Ba léegi dafa daal di nekk moom Figaro itam mi nga xam ne que ni am na benn opposant boo xam le principal opposant de Macky Sall, voilà, mooy Ousmane Sonko. Moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex li ni mel, ñoom ñooy xeex wàllu corruption. Bien vrai que nekk na benn sujet boo xam ne bu complexe la à nouveau.
Waaw, muy wàllum guerre, parce que Figaro boobu nga xam ni journal français la bi nga xam ni kon ay activités yu président Macky Sall yu baree bare dañu daan gis quand même mu ko daan couvrir. Tey moom moo ñëw di dénoncer wàllu corruption, muy guerre gi nga xam ni dem na ba nekk feebar bu chronique ci régime bi nga xam ni nee na régime kii di président Macky Sall la. Waaye yemu ca, parce que nag dafa présenté, bu ñu demee lire kii dañ ko gis, président Ousmane Sonko comme ki nga xam ni moom moo
Un leader modèle.
Moom, voilà, moom moo war a mën a wuutu ki nga xam ni quand même moom mooy kii di président Macky Sall. Te Figaro bii nii, bu ñu fàtte que ni moom moo tamit dénoncé woon scandale wala kon li nga xam ni ci suñu terre bi, li nga xam ni moom moo ci amoon. Kon loolu dafa nekk loo xam ne aussi il faut que ñu noter ko. Te ci corruption boobu noonu, ndeya, tey bu fekkente ni Figaro dénoncé na lu ni mel, ñun bërki démb rek def nañu vidéo bu ñu gisee un président de la République di maye xaalis en direct. Xam nga ñun moom dañu am benn kii bi quoi. Léegi parce que Figaro li muy wax nii yëpp, journaliste Sénégal yi wax nañ ko yàgg yàgg, mais puisque c'est Figaro, c'est un journal français, tey xëy na nit yi moom la ñuy gën a jox bopp, mais en fait Figaro li mu wax nii yëpp, journalistes yi nekk fi wax nañu ko. C'est ça en fait, parce que li mu wax ci tubaab yëpp, boo ko tekkee ci wolof, amul lenn lu mu wuteeg ak li ñu fi daan wax. C'est ça en fait moo tax mani la, parce que la fois passée bi ñu gisee le président de la République muy mayel boppam xaalis, di génne ay takku xaalis di ko joxe, man nag dama ni voilà, mbir yi kon mujj nañu agsi ci li nga xam ne moo tax tey Figaro li nga xam ni def na ko tey ci corruption bi nga xam ni, parce que nag of nag bu fekkente ni Seynabou Ndiaye Diakhaté bàyyi na fa lu ëpp maanaam plus de 60 dossiers yoo xamante ni si nii avec ordre de poursuite, ba tey jii ni mënaguñ cee yëg benn boo xam ni quand même kii di procureur de la République wala keneen def, ñu ngi ci bëgg a commencer def ay jéego. Là aussi tamit ça pose problème. Moo tax ma ne corruption bi, yàgg naa ko wax fii, affaire bi c'est profond, dafa dem ba dugg ci suñu biir administration yi nga xam ne ñu ci baree bari seen dund gi, maanaam seen dundin yëpp, maanaam wàllu ger la, parce que nag mënoo nekk fonctionnaire fii ci Sénégal, nekk dëkk Dakar gi, di fay location, di def yeneen ak yeneen, yore sa ay charge, di def yeneen ak yeneen, ba pare quand même bëgg a nekk millionnaire wala milliardaire fii ci Sénégal. Loolu xel sax da koo mënta nangu. Moo tax ma ni en fait kon problème bi dafa profond, mbir bu xóot a xóot la. Moo tax corruption li ñu ruus bi nga xam ne ñi ngi ciy dugg boobu ba léegi, pour ñu génne ci dana jafe.
Dana jafe.
Parce que ñi ko war a xeex ci boppam, bu fekkente ni ñoom la ñu gis ñuy gere voilà, di jëli ñenn ñi nga mënoo bokk parti au pouvoir, di dajale ay boy, di leen jox ay 1000 francs, 3000 pour que ñu ñëw.
ci wàllu détournement
Ñooñu da nga leen a ger pour que ñu ñëw, parce que boo leen ko jox loolu du ñu ñëw. Da nga leen a jox 1000 francs pour que ñu ñëw, kon da nga leen a ger pour que nga mën leen am ci seen meeting. Bu ñu gisee un président de la République di maye xaalis, nee nañu nag xëy na waa ji yaayam moom moo feebar, on ne sait pas. Mais loolu ci boppam dafa
Kenn du ko demandé noonu tamit, kenn du ko mayewee noonu.
Ci gis-gis en tant que le président de la République, c'est ça en fait. Moo tax ma ni ger gi kon dafa nekk mbir boo xam ni, ndeya, mbir bu yéeme yéeme la. Te bul fàtte ni tam même français yi yemuñu foofu, ba ci les États-Unis dañu jóg di convaincre ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall pour que mu renoncer à une troisième candidature, parce que gis nañu musiba boo xam ni mën na ko jur fii ci réew mi. Te ma jàpp ni man de gëm naa ni président Macky Sall bi ma gis, xaw ma dana ko defam du ko def de, mais xam naa ni du yomb, parce que ndeya, est-ce que xam nga ni tey jii fële ci Thiès, stade Lat Dior bu Thiès, ay takk der ñu ci bari dañoo civil, ña nga fa doon entraîner ak ñoo xam ne ñii dañuy yor ay xeer. Révélation de taille laa lay jox, ñii dañuy yor ay xeer di sànnante, dóor dàqee.
Kébé, ñi lan la ñuy waajal?
Kenn xamul. Te li ci gën a garaaw mooy ay tubaab yu xonk cur, xam ay tubaab lañ, xam ay israélien, mais ay nit yu xonk cur ña nga fa quand même di leen entraîner. Ñii yor ay civil, am na ci takk der yoo xam ne dañoo civilu. Ñoom indi nañ leen ba biir stade ba pour que ñu ñëw entraîner si. Xamuñu ñoom, xamuñu fan la jëm, xamuñu ne lan la ñuy def. Dañ leen a war rek, ñu leen ñëw leen, ñu ñëw, ñu leen di entraîner. Parce que nag bu fekkee ne entraînement dañ ci gis ñii dañuy yore xeer di sànni ak kii di ñii di tirer fii bëm bëm, am ñee taxaw ne ñuy ànd ak seen oto fourgon blindé yooyu, ñii yore ay seen oto.
Pour waajal lan la ñuy waajal en fait?
Entraînement man nag.
Puisque ñu ngi entraîné genre xëy na nag
Yoo xam nga mbër buy entraîné day dem pour bëre ji.
bon, xëy na.
Sportif buy entraîné day dem pour football ji. Ñoom bu ñu entraîné lu ñu waajal kon
Waaw, xëy non, xëy na ci loolu ci seen kii la bokk quoi, pour bu yëngu-yëngu amee ñu mën a fexe nu ñu téyee, nu ñu calmer askan bi quand même.
sànni xeer bi Yàlla suñu borom.
Mais bu ñu fàtte ni le 16 Ousmane Sonko, le 16 mars soreetul, Ousmane Sonko dafa ruuj incha Allah rabbi.
Voilà.
Ñoom bu ñu tollee ci seen entraînement yi métti yooyu, ba li ci gën a garaaw mooy ay civil yoo xam ni da ngay dikk naan leen nu mu fa demee nii, ñu naan leen man yëgu ma woon sax, dañu ma voilà.
Yëgumoo li xew, voilà.
Loolu effectivement dafa nekk mbir boo xam ni ma nga xewee tey jii fële ca Thiès.
Et c'est bien. Mais loolu day mel ni comme si suñu ay
Parce que nag li beneen bi ci am mooy maanaam même bi ñu paree bay ñibbi sax, ñibbi ndoo woon, parce que oto yi ba dañ fa bari woon tellement, mais génnandoo woon ñoom ñëpp.
Voilà.
Dañuy def par kii quoi, des fois par cinq oto yi génnandoo wala trois, te jaaruñu même porte.
Am na après
Ñii dañu jaar fii, am ñeneen ñoo xam ni jaar nañu fële pour génn ñibbi dellu ci seen ay base yi nga xam ni fa la ñu jóge woon.
ñuy jaar feneen ay kër. Ok.
Loolu xaw ma nag lu ñuy waajal ak lu waral entraînement bu metti boobu ak di former.
Ah, doy na waar de. Ak sànni xeer, te sànni xeer ku ne xam na ne ci wàllu manifestation lañ koy gis.
C'est ça en fait moo tax ma ni en tout cas loolu dina doy waar trop. Te bu ma gisee président Abdou Diouf ñu wax ko ci sa situation pays bi nga xam ni moom ci président la woon fii Sénégal, mu ni du ci wax, il refuse de parler.
Voilà, doy na waar. Voilà, moo nekkoon deuxième président.
Nee na journaliste bi: am nga droit poser ma question, am na droit bañ laa tontu ci sa laaj. Moom nee na dootul waxati ci jafe-jafe Sénégal. Loolu nag.
Mais xanaa moom nekkul woon en tant nekkul woon président, moo nekkoon deuxième président. Am na loo xam ne te mook Abdoulaye Wade itamit ñu bëri ñu ngi doon xaar pour que ñu àddu ci réew Sénégal jamono ji tension yi nga xam ne am na ci.
Mais ñoom duñ ay congolais, duñ ay chinois, ay sénégalais lañ.
Voilà, te yow yëg nañ li xew ci réew mi.
Seeni famille, président Abdou Diouf maanaam moom ay famille yam ñi ngi fii këram Louga gii, ay mbokkam yu bari fa la ñu ne. Moom président Abdou Diouf, am na ñoo xam bu ma déggee dinañ xam li may wax. Kon yaayam ñu ngi ko tuul, ñu ngi ko suul ci Louga tool pero.
Dëgg la.
Kon du chinois, du congolais.
Effectivement, sénégalais la.
Bu tollee fii mu ni du ci nangoo wax, ça veut dire que xëy na am na loo xam ni kon am na ci. Mais de toute façon li ma la mën a xamal daal mooy que ni toll nañ foo xamante ni si ni, parce que bu ñu demee bay entraîner suñu takk der entraînement yi mel noonu, li ñu doon wax muy ay nit yu xonk cur, mën nañ nekk ay français wala ay israélien, on ne sait pas, mais ay nit yu xonk cur ñëw fii di tàggat suñu ay takk der ci ay sànnante xeer, jaar fii ñuy xool ci fële ca stade Lat Dior bu Thiès.
Voilà.
Mu nekk loo xam ne ñoom ña dëkk ca gox ba am na ñoo xam ne gis nañu ko te mën nañ koo vérifier.
Ban réew lañ nekk?
Buñ paree sax, soo bëggee mën naa la ci wan quelques yoo xamante ni si ni dañ ci am ay firnde yu leer que ni ñoom ñi ngi doon tàggatu foofu noonu la. Loolu nag dafay am loo xam ni xëy na mën na ko junj yeneen yi borom xel yi ñoo ko mën a motti, puisque réew mi léegi moom dañu gaaw ci jël si waate, dañu gaaw ci.
Effectivement. Mais xam nga réew mi, c'est vrai, mais xam nga tamit ñi ngi doon à chaque fois que ne jàmm lañ bëgg, jàmm lañ bëgg, mais est-ce que lii nga xam ne gis nañ ko dina indi jàmm ci réew mi?
Xam nga en fait dafa am lu am, parce que le président Macky Sall bi fi nekk tey, moom en 2011 mi ngi doon wax président Wade ni ko bëgg na jël réew mi mais jaare ko ci dans les urnes.
Tax parce que takk der moo war a aar.
Mais nag bu fekkee ni président Wade daf ko bëgg a xañ quand même mu bañ a àgg fa ñuy
Voilà. At fu ñu dañuy tànnee.
merci beaucoup. Loolu moom nee nañ am nañu les moyens politiques pour ñu défendre ñoom ci seen jëmmi bopp.
Ok.
Léegi nag jamono jii nii moom la mu doon wax, léegi na ko nangul keneen koo xam ni, parce que nag bu fekkente ni dañu bëgg a jaar ci, dañu nekk ci réew boo xam réew démocratie la quand même, nit yi bëgg a dem ci tànnukaay dans les urnes pour que ñu tànn leen pour ñu jiite, yow tamit nga taxaw bëgg ni quand même doo leen may ñu tànn, loolu ça pose problème.
Ouais. Voilà. Ça pose problème, voilà.
Si instant yi loolu lañ nekkee dund quoi, parce que nag yow mënoo la nga doon xeex démb tey nga toog di ko def.
Voilà.
Lii moom mooy jafe-jafe bi nga xam ni moom la ñu gis di ko assister fii ci Sénégal tey, mooy le problème majeur bi nga xam ni tey jafe-jafe bu ñu am moom moo ñu ko yóbbu.
Moom la ñuy gis.
Et c'est extrêmement grave que ñuy agsi à ce stade, à ces situations yi nga xam ni tey mën na yóbbu réew bi fu ne fu ne fu ne, parce que boo fàttalikoo bi ñuy wax Ousmane Sonko, wax naa la que ni moom des fois day am ay xibaar yoo xamante ni fii nii, le fait que mu bind bataaxal googu noonu di ko wax opinion internationale bi, ça veut dire que kon mi ngi alerté, parce que boo xoolee yi Ousmane Sonko wuyu ji mu daan wuyu ji yu baree bare, boo ko gisee muy def yenn sortie rek, xamal ni xëy na jàpp na ni ñi nekk en face am na lu ñuy waajal.
Effectivement. À stade. Voilà. Communauté internationale. Voilà. Voilà.
Te tey gis nga ni mu teelee génne ab communiqué di ci wax, di ci wax ak surtout di ci wax communauté internationale bi.
Avant le
Kon loolu dafay junj que ni rek xëy na am na ci loo xamante ni si nii bon.
International. Yëg na ko wala
C'est ça en fait. Moo tax ma ni dëgg fa neex Yàlla, suñu takk der yi nañuy jël seen ay responsabilités, xam ni ay sénégalais la ñu jiite te ay sénégalais la ñu comme ñun.
Surtout.
Du ko defee ñuy bañ di exécuter ay ordre yoo xamante ni si ni ordre illégaux la ñu yooyu.
Voilà.
Yaakaar naa ni bépp takk der, du lu Kébé wax, du keneen wax, mais am nga sañ-sañu bañ a exécuter ordre boo xam ni jaarut yoon.
Voilà.
Kon lii moom mooy dëgg ndeya.
Voilà. Mi ngi noonu, lii moom mooy dëgg. Bu ñu revenir atee, mu nekk loo xam ne doy na waar loolu ñu koy nemmeeku jamono ci nii. Waaye nag bu ñu jógee foofu noonu, dañuy daal ba léegi dañuy desandi ci Figaro li nga xam ne daal dina koy bind. Nag gis nañ muy maquiller Ousmane Sonko, te ñoom d'après sondage yi nga xam ne def nañ ko, du benn yoon du ñaar yoon, lu ñuy gis mooy que Ousmane Sonko moom lañ jàpp ne moom bu président Macky Sall demee, moom moo koy wuutu nekk cinquième président. Est-ce que nekkul ne ki nga xam ne ñoom ñooy waa France, ñoom jamono jii nii, xam nga yàgg nañ di ko wax que ne seen intérêt dong la ñuy aar, seen intérêt dong la ñuy xool, mais xooluñu personne ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall? Léegi est-ce que nekkul ne ñoom Emmanuel Macron, ñu waa France, am na loo xam ne yëg nañ ko te ñun waa Sénégal yëguñu ko?
Bon, xam nga ñooñu muy waa biti réew, parce que ñoom maanaam dofuñu.
Voilà.
Te wax naa la ko dañuy ñoom mbir yi ñoom ni mu nekk noonu lañ koy analyser. Du ñu ci jéem nga war dara.
Dëgg la.
Wuteeg ñi nga xam ni dañuy gis ci jant bi mu ni fàng ñu ni lii du jant bi. Te li ci man li ma ci gën a doy waar ndeyaa mooy que ni man dàquma troisième candidature président Macky Sall bu xëyee suba ni daf ko bëgg am, parce que même bay ci ay fee yu bare bare yoo xam ni ci ay doxalin yu bare bari yoo xam ni yi muy teg da ngay jàpp ni kii xëy na bëgg na une troisième candidature, donte nag waxagu ko.
Voilà. Mooy. Ah d'accord. Ok. Dëgg la.
Loolu moom mooy dëgg. Même li par bala maa ñëw ci la, parce que fële ca Mbour ndeya benn alerte la, parce que ay élèves ñu ngi leen di demander seen ay données personnelles, te le ministre de l'éducation nationale kon maanaam war na jug ci loolu, parce que données personnelles jàpp naa ni di laaj maanaam élève bi di ko laaj sa ay turu papa ak sa turu yaay, sa tur ak sa sant, carte nationale d'identité, numéro de téléphone, adresse.
Voilà. Voilà. Ah. Ah ko ci ah.
Loolu ndeya c'est extrêmement grave.
Données personnel kay personnel la.
Mbuur la xewee ay vidéo yoo xam ne ñu ngi circuler di wane lu ni mel. Moo tax élément yooyu, données personnelles yooyu noonu, est-ce que lan moo ñu wax ni xëy na dafa am ñu ko bëgg a recruter pour utiliser ko parrainage bi léegi mu jub si léegi mu ñëw, kenn xamul.
Voilà. Parrainage bi léegi ñu ñëw.
Moo tax alerte la.
Waxaguñ, waxaguñ, mais.
Foofu ne la ca Mbuur, bu dee am na ñu fay seetaan, seen doom yi ñuy laaj seen ay données personnelles, bu ñu ko joxee quand même di joxe seen ay carte nationale d'identité, loolu kenn xamul lu muy nural.
Ah, nañ bañ.
Moo tax ministre bi nga xam ni moom moo yore quand même wàllum njàng mi, ministre de l'éducation nationale, na jóg ci lu ni mel, parce que nag très sincèrement loolu nuru maanaam dalul suñu xel dara dara dara.
Waaye war na cee mën a àddu. Amar. Effectivement.
Moo tax ma ni la am na ci ay fee yu baree bari yoo xam ni ndeya mën nañ ci sukkandiku wax ka ni kii di njiital réew mi xëy na jéego yu muy teg lu bëgg troisième candidature la, parce que bu ñu demee ba France, Emmanuel Macron tëjoog moom ni ko renoncer ci mbirum troisième candidature bi, c'est parce que dafa am ay élément wala mu jàpp ni moom mi la di njiitu réew mi dafa bëgg a poser une troisième candidature, te mu gis li mu jural, li mu jur ci ne Alpha Condé bi nekkoon Guinée, mais gis nga ko tey bi mu forcé troisième candidature li mu jur ci ay moor ca Guinée, ca réew ba, te gis nga ko tey dañu ko mujjee coup d'état jële ko fa, mu juraat yeneen dégâts.
Voilà. Voilà. Troisième candidature. Une candidature, voilà. Yeneen réew yi. Waaye la ko defee. Effectivement, jële ko.
Gis nga fi mu mujjee. Kon yaakaar naa ni liñ naan xoddiku ca bala ngay lakkale moom moo gën que li xew ci yeneen réew yi di xew fii, parce que à chaque fois nga forcé troisième candidature, gis nañu ñi ko def après du ñu gouverner.
Dëgg la. Balaa waaw. Mais ñoom mais ñoom malheureusement defuñu ko ngir aar Sénégal, dañ koo def juste parce que seen intérêt ñoo menacé.
Mais xam nga pas aar Sénégal sax, mais xam nga àdduna bi, li gis nga boo nekkee ci gaal bëgg a mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, parce que tey àdduna bi moo dundoo noo xamante ni si nii fépp fu tàkk.
Waaw, ça c'est vrai.
Xoolal li xew Ukraine.
Waaw.
Ukraine la xewee, ñun ñëpp ñu yëg ko.
Ñëpp ci yëg, ñëpp ko yëg moom.
Merci beaucoup. Kon ñoom xam nañu surtout que Afrique ni mu mel jamono ji nga xam ni mooy rootukaay bi, ñoom xam nañu baax ni Afrique mooy rootukaay yi.
Waaw.
Bu réew yëpp amee jafe-jafe, ñoom fi ñuy daan roote day tëj, parce que bu amee jafe-jafe ñoom du ñu ñemee dugg ci yenn réew yi.
Dëgg la de. Duñu, voilà, effectivement.
Kon seen intérêt tamit ñu aar yu ni mel, puisque tamit dañu am ay organisation yoo xam ni moom moo ñu lié quand même, yoo xam ni ay kuréel la goo xamante ni si ni réew yi ci àdduna yi ci bare bari dañu ci dem tënku ci. Kon yaakaar naa ni loolu seen devoir la, seen wareef la.
C'est pas pour rien Ousmane Sonko bind bataaxal jagleel ko waa biti réew. Kon loolu dafa am solo, c'est très intéressant. Moo tax ma ni le fait que ñoom ñuy taxaw ci que moom président njiitu réew mi jamono ji ñu koy jéem a convaincre pour que mu bañ a tenter une troisième candidature yu mel ni képp la. Soit am nañu ci ay xibaar te wax am na lu ma fi junjoon la fois passée que ni président Macky Sall na def très attention, parce que am na ci yoo xamante ni si nii waa ñi nekk ci biti réew yu ci bare bare ñi ngi ci teg seen ay gët. Te gis nga rapport d'état américain bi nga xam ni ñoom defoon na. Kan moo xamoon ne américain ñi ngi fi di def seen i gëstu bay fi bind rapport boo xam ni ñoom am nañu confirmation ci ni ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu ci événement mars yi, gouvernement bi moom moo leen rey wala mu rey leen à son nom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ma ni encore une fois ñoom xam nañu bu baax a baax li ñuy def, te itam xam nañu bu baax a baax fi nga xam ni fi la ñuy teg seen tànk. Encore une fois, jafe-jafe troisième candidature fii ci Sénégal, yaakaar naa ni li mu juróon ci 2011, Sénégalais yi xeex ko ba am ko, président Macky Sall mi ñu jël ko teg ko ci bopp réew mi, yaakaar naa ni waroon na mën a xalaata faye leneen Sénégalais lu dul toog ba heure bii ñu nekk ci suspense ba tey mënuñoo xam naka la wànnent du mu jéggi gëtam, ndax moom dafay poser candidature wala dafay renoncer li nga xam ne moom moo di troisième candidature, organiser des élections transparentes yoo xam ne ñu ci war a bokk ñëpp bokk ci. Surtout loolu ñi Sénégalais yi, ki Sénégalais yi gis bëgg ko, tànn ko, ñu war ko votel, ñu votel ko. Bu ko defee ñu jàll ci leneen, mais ñu bëgg ñu dugal ci détails yoo xamante ni si bëgg ñu delluwaat ci li ñu doon xeex 2011. Vraiment yaakaar naa ni loolu dellu ginnaaw dëgg-dëgg la, ndeya.
Voilà, mi ngi doon dellu ginnaaw dëggantaan la. Mais nag Kébé, buñ fàttalikoo.